Yéen mbokk jullit yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange, muslaay, ubbeeku ak yu ni mel, yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu këyit pour tukki, yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours, jigéen ji nga xam ne dafa yéex am doom, seen saafara yegsi na, seen jaaxle jeex na. Jokkoo leen ak Oustaz Sidi Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi, lu ci mel ni xam suuna xaaf, kursil kabir, mu Muusa, karafil, shamsul bilaat ak yeneen ak yeneen. Waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat, làmmiñ, liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel, yow mi bëgg ubbeeku, yow mi soxla bayre, ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag. Boo ko takkee, lépp loo xam ne moo aju ci ni mel, Yàlla dina ci def saafara ci kàttanu Yàlla. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tëla ticc, am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi, ñu tuddee ko du tilim. Boo ko takkee ci kàttanu Yàlla, balaa muy tilim di nga dégg alxayri. Kon nag Oustaz Sidi Top ak secret alxuraan mu ngi noonu, jokkoo ak moom yomb na, mu nga ca Ouest Foire, balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba. Bu la neexee nga jokkoo ak moom ci 77 959 08 97, numéro boobu am na WhatsApp, wala nga woo ko ci 583 86 53, jiital 77 ba. Bu ko defee Oustaz Sidi ci kàttanu Yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun seen chaîne bii di Alquran Karim Zikrun wa Shifa. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu yin fiy joxe yëpp ci ay ñaan, yal na Yàlla defal ñu ci sutura. Seen chaîne bii di Alquran Karim Zikrun wa Shifa di leen dikkal ci lépp loo xam ne ay manaafi la, maanaam ay njëriñ yu nekk ci Alquran yoo xam ne mën nañ cee ñaan wala faju ci wala aaru ci wala muslu ci. Di leen ñaan itam képp lépp luñ fa joxe ci Alquran, ku koy jëfandikoo nu mu gën a sellee nga defee ko noonu, waaye itam booleeg gëm, wattandiku sobe ak lépp lu ci aju. Tey ñu ñëw ak yéen ci secret bu am solo. Ñu ngi leen di ñaan balaa ñu ngeen abonné te def seen commentaire, partagé. Ku am laaj itam mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi. Secret bi dellu ci secret tabat yedda, lenn ci secret tabat yedda. Saar la bu gàtt, waaye li ci nekk ci njëriñ kenn xamul nu mu toll. Maanaam li ci nekk ci njëriñ bari na lool. Daanaka kii nga gis jumla la, maanaam daanaka ab document la boo xam ne benn baat ci tabat lañ ci nekk, mooy li ñu tuddee secret fi jiidiha, maanaam benn baat la bu ci nekk. Kon li ci nekk bari na, kenn mënu koo joxe, waaye dañ ci génne lenn. Lii kaaraange gu am solo la ci nit. Képp koo xam ne bañ nga liggéey bu la nit sànni mu yegsi ci yow, mën nga ko jëfandikoo. Kenn du la liggéey ba jàpp la, te ku la sànni liggéey dina dellu ci kawam ci nu mu gën a gaawee. Niñ koy bindee nii la, neexu la bindi nag. Da ngay binde saar bi, boo bindee a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, baat boo bind ci baat ci saar bi am na aaya boo ci teg. Maanaam boo bindee tabbat yada, da ngay taxaw nga bind tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira. Boo bindee tabat, aaya boobu ngay bind. Nga bind abi lahabin, nga bind laa ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Boo pare nga bind watabba, taxaw bind wa tawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakilan. Boo noppee nga bind maa agna anhu, nga bind maa anittum, wala boog laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Foofu ngay taxaw. Ginnaaw boo bindee baat moom di wax sànq muy maa agna anhu. Lu si topp ginnaaw maa agna anhu, kon maaluhu moo ci topp, wa maa kasaba. Boo pare nga bind wa maa kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Boo bindee maa agna wa maa anhu maaluhu wa maa kasaba, maaluhu wa maa kasaba, nga bind aaya boobu. Boo paree nga bind sa yasla naaran, nga bind sa yaj'alu llahu baada usri yusra.
Nga bind zaata lahabin, nga bind zalikum xukmullahi yaxkum baynakum wallahu alimun xakim. Boo pare nga bind wa amraatahu, nga bind wazkur rabbaka ida nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rachada. Boo bindee xamalat alxatab, nga bind xasbuna allahu wa ni'mal wakil, bind fii jiidiha xamaalatal xasa wakay fii jiidiha, nga bind fii lawxin mahfuz. Boo bindee fii jiidiha nga bind fii lawxin mahfuz. Boo bindee xablum min masad, nga bind xatta yaatiyakal yaqin. Ñi ma toppee saar bi ngay topp ba mu jeex, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Boo ko bindee juróom-ñaari yoon, wutal benn bouteille wala nga wut benn morceau nga laxas ko ci, nga wut kaani def ci, wut suuf bàmmeel, maanaam da ngay dem ci kaw bàmmeel la nga tibb sa suuf, morceau bi takkal sa buntu néeg wala takkal sa buntu kër. Saar bi ni ma ko waxee juróom-ñaari yoon koy bind, takk sa buntu néeg wala sa buntu kër, kenn ku la sànni liggéey ak fu mu ko mën a def, liggéey bi day wàññeeku dellu si moom, du yegg si incha allah. Loolu benn la. Bu la neexee nga bind ko juróom-ñaari yoon comme ni ma ko waxee. Boo pare nga wut xasu xay, xasu xay ngay wut. Boo paree nga sangook moom itam, ku la liggéey mu wàññeeku dellu si kawam. Bu dee dem nga liggéey liggéey boo xam ne loo lekk la wala loo naan la mu nekk ci sa biir, bindal juróom-ñaari nga wut ñaxu dugubu suuna, maanaam boo demee ci dugubu suuna ñax googu nekk ca ci kaw moom ngay wut. Boo paree nga boole kook saa bi def saafara naan, incha allah lu nekkoon ci sa biir su doon lekk loo lekk la mu lay lor wala liggéey la lu mu doon, da nga ko dindi ba set wecc incha allah. Lii lenn la ci saar bi. Saar bi daan ci jàpp sàcc, daan ci fay liggéey, lu nekk am na ci, waaye nag dafa am loo xam ne kenn mënu koo joxe ndax li ci bari xeexukaay la. Moo tax da nga ciy seet rek li nga xam ne nit ki mën na koo jëriñoo nga jox ko ko incha allah. Boo ko bindee nii, Yàlla mën na la ci aar, mën na la ci suturaal ci foo ragal liggéey wala foo ragal lor. Boo mënta bind, jokkool ak ñun ci numéro yi, incha allah mën nañ fexe ba nga jot ko. Loolu ci leeru mën nga jokkoo ñun ñu gën leer. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen mbokk jullit yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange, muslaay, ubbeeku ak yu ni mel, yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu këyit pour tukki, yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours, jigéen ji nga xam ne dafa yéex am doom, seen saafara yegsi na, seen jaaxle jeex na. Jokkoo leen ak Oustaz Sidi Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi, lu ci mel ni xam suuna xaaf, kursil kabir, umu Musa, karafil, shamsul bilaat ak yeneen ak yeneen. Waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat, làmmiñ, liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel, yow mi bëgg ubbeeku, yow mi soxla bayre, ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag. Boo ko takkee, lépp loo xam ne moo aju ci ni mel, Yàlla dina ci def saafara ci kàttanu Yàlla. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tëla ticc, am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi, ñu tuddee ko du tilim. Boo ko takkee ci kàttanu Yàlla, balaa muy tilim di nga dégg alxayri. Kon nag Oustaz Sidi Top ak secret alxuraan mu ngi noonu, jokkoo ak moom yomb na, mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba. Bu la neexee nga jokkoo ak moom ci 77 959 08 97, numéro boobu am na WhatsApp, wala nga woo ko ci 583 86 53, jiital 77 ba. Bu ko defee Oustaz Sidi ci kàttanu Yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo.